Plaisir la woon aussi suñu papa ji Kunta, macha Allah, Baye Sidi, ñu dalaloon la fi. Li nga wax yëpp jëlee nañ ci ab jàngat ak xam-xam bu baax a baax.
Jërëjëf Fama, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi jàngat rek Yàlla na yiw.
Amiin, amiin.
Yàlla tuur ko ci Sénégal, tuur ko ci réew jullit yëpp.
Amiin.
Di leen invité nag ci gàmmo gi, mawludu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di invité jullit yëpp, xalifa baa ngi leen ci invité. Di ñaanal kër gi, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Xat-xat yëpp Yàlla na ko Yàlla dindi.
Allahumma amiin.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di woote nag Sénégal, di woote dal, sëriñ baa ngi koy wax. Parce que réew mi ñoo ko bokk.
Dëgg la.
Lu ñu bokk te mun ñu koo séddoo, nañ ko rafetal. Parce que am na ci solo. Te dañ ko war a sàmm ndax suñuy baay ñoo ko yoroon jox ñu ko.
Dëgg la.
Dañ ko war a sàmm, jox ko suñuy doom ba mu rafet. Ñoo ngi surtout classe politique bi, nañ ko rafetal bu baax ndax àddina amul solo. Loo jot ci fitna rek, fitna nga koy yore. Waaw, kon nañu wàññi fitna bi te dalante. Pourquoi que ñu mënuñu toog waxtaan? Lan moo ko waral?
Lan moo ko waral?
Ñoo bokk Sénégal.
Dëgg la.
Ah, Macky Sall war naa mën a woo Ousmane Sonko frère am, ñu waxtaan. War naa mën a nekk. Parce que ñoo bokk Sénégal. Bu fekkee Sénégal moo leen yitteel, Macky Sall war naa mën a woo Bougane, ñu toog waxtaan.
Dëgg la.
Pourquoi mënul nekk?
Dëgg la.
Bu fekkee Sénégal moo leen yitteel, dafa war a mën a nekk. Ñu toog waxtaan ak réew mi, du tee kenn ko say ambition nga am ko.
Dëgg la.
Ndax réew mi ñun ñoo ko bokk. Te mënuñu koo séddoo.
Mooy démocratie, mooy fair play.
Waaw, mooy loolu, mooy démocratie, te loolu mooy gentleman. Ah, gentleman dañu war a mat.
Baasa mi ngi kontaan ci gannaaw.
Waaw, lu tax sëriñ si nekk gentleman, yéen Yéen politiciens yi ñoo nekk gentleman.
Mi ngi kontaan.
Ah, nañu góorgóorlu bu baax ci loolu. Loolu lañ leen di sant. Di sant ñëpp, di ñaan jàmm.
Dëgg la.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Maa ngi nuyu nag waa Ndeer Naat, fa ma dëkk.
Macha Allah.
Di nuyu soxna ya ña nga may ñoo tubaab, ña ngi may toog di ma seetaan, di ma toppatoo bu baax. Maa ngi di ñaanal, di ñaan, di nuyu ñaanal sëriñ ba tamit. Soxna yi ay jàmbaar lañu. Sëriñ bi Yàlla na ko Yàlla yàggal.
Ay jàmbaar Amiin.
Barke yonent bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.